Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nga xam ne moom lañ doon firi par leen yëpp mu Yaqutatul Farida, di wax ci ngëneelu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Li tax ñu tànn ko nag, téere bi soo ko déggee dégg dégg dégg, daf lay gën a bëggloo Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Te bëgg Cheikh Ahmad Tidiane kese, bu leen fàtte ne woon na moom ku ko bëgg doo dee lu dul waliyu Yàlla nga. Waaw, moom Cheikh Tidiane moo ko wax, nee na moom ku ko bëgg doo dee lu dul waliyu Yàlla nga. Waxatuma la nag nga ñëw jàpp tarixa bi. Waaw, jàpp tarixa bi beneen mbir la. Am na ci borom xam-xam yi ku ne Tijaan su jàppee tarixa bi, su deewee, mu ne suñ ko suulee ci place, mu ne place booba su saxee ñax, xam ngeen ñax de, mu ne su ñax moomu xar ñëwee lekk ci xar, mu ne suñ rendee xar mi, ku ci lekk sa yaram araam na safara. Moom loolu la woon. Nee na waxul ñax mi, waxul xar mi, waxul Tijaan, waaye ki lekk ci xar mi, mu ne sa yaram araam na safara. Loolu nga xam ne beneen grade la. Cheikh Tidiane nag su daan wax, léeg-léeg wax bi day passé xelu nit ñi, waaye da ci daan teg rek benn laaya: zalika fadlullahi yutihi man yasha. Su waxee ngeneel gi rëy lool, mu ne zalika, loolu de, fadlullahi, ngeneelug Yàlla la, yutihi man yasha, moo koy may ku ko neex. Benn bés toog na benn tisubaar, mbooloo mi toog, mu ne maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi ma jox maqaama Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani. Xam ngeen Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani kenn ci kàngamu wali Yàlla yu màgg yi la. Waaw, moom ak Ibn Arabil Xaatami daal, ñaar ñii Cheikh Tidiane nee ne kenn ëpp leen garaat ci góoru Yàlla yi. Waaw, Ibn Arabil Xaatami ak Cheikh Ahmad Tidiane kenn ëpp leen maqaama ci góoru Yàlla yi. Mu ne maa ngi sant Yàlla, tey ngoon sii ma toog nii, Yàlla yeggale na ma ci maqaama Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, wa zaadani alayhi bi arbaina maqaaman, mu teg ci ne yokkal na ma 40 maqaama ci kaw maqaama Cheikh Abdul Qadir Jaylaani. Ñu ne ko ah sëñ bi, loolu réy na di, ku toll ni Cheikh Abdul Qadir Jaylaani. Am na ñoo xam ne sax dañ doon xalaat ne yow macha Allah yeggagoo, xaajagoo ko jege, waaye fi mu ne ni yegg nga ko ba romb nga ko ci 40 maqaama. Te moom Cheikh Abdul Qadir Jaylaani moo daan wax: afalat shumuusul awwalina wa shamsuna abadan ala falakil ula la taxrubu. Afalat, xuus, suux na, suux na, shumuusul awwalina, jant ñu njëkk ñi suux na, wa shamsuna, ñun suñ jant, abadan ala falakil ula, moo ngi ci asamaanu ula kowe, laa taxrubu, du suux ba abadan. Ah, Cheikh Tidiane ni leen lii ma wax nii de mooy dëgg, Yàlla may na ma maqaamaam, yokkal na ma ci 40 maqaama. Zalika fadlullahi yuti man yashaa, ngeneelug Yàlla la, Yàlla koy jox ku ko neex, jox na ma ko. Xëy na lale mu wax ci làmmiñu maqaama jàmbur la ko wax, ndax naka jekk fi nekk nii gis nañ jant bi nga xam ne moom mooy bi fenk te du suuf, léegi lañ ko gis. Ndax alhamdulilah tariqa qadiriya daan na yeggale Yàlla, yeneen tariqa yi tamit naka noona. Waaye fi mu nekk nii Baay Ñas nee ne sirri sara fil xaafiqayni wa uqimat shuyuxun alaw hatta yaxuula jaridu. Sama secret matale na penkook soow, amul fooy dem te doo fa fekk sama sirru. Sëriñ ya daan jur mooy sëriñ ya daan tarbi nit ñi di leen yeggal Yàlla, fi mu ne ni kenn dootu ci jurati ba bés pencum Yàlla. Kon xam ngeen borom tarixa googa, kooku nekk mooy borom jant gi nga xam ne du soox. Wax na waaye ci làmmiñu jàmbur la wax. Xam leen nag nit dana wax fekke ci làmmiñu jàmbur la wax. Waaw, nit dana wax ci làmmiñu jàmbur la wax. Wax Seexu Tijaan nag moom su waxee ba pare ñu ne ko wax wi réy na, mu ne zalika fadlullahi yuti man yashaa. Moo taxoon ma tëgg ko mu nekk bayt, man maa woyoon bayt boobu ci cadre zalika fadlullah. Ma ne lakinahu minnatul mannaani manna biha iyaaya zalika fadlullahi fi l azali wala min azali. Lakinahu, waaye loola nga dégg te mu réy ci yow, minnatul mannaani, mbaaxu ki baax ki la mooy Yàlla, man na biha iyaaya, mu baaxee ma ko man Cheikhu Tidiane. Ah, ci làmmiñam laa doon wax nag, xam nga moom sama turandoon Ahmad la tudd, Mouhamad ay baayam, yaa ngi dégg. Lakinahu minnatul mannaani, waaye yiwu ki baax ki mooy Yàlla, man na biha iyaaya, baaxee na ma ko, zalika fadlullahi min azali, loolu ngeneelug Yàlla la depuis ci azal la ko Yàlla dogaloon. Kon Cheikh Abdul Qadir Jaylaani màgg na lool, te xam ngeen ku mel ni moom daanaka amul ci góor Yàlla. Xoolal, maa ngi waxtaan ak benn xaadir, Ndar la woon, Pedre la tudd, Pedre chrétien la woon, dafa tuuboon après nekk Nekk xaadir. Ku baax la woon, macha Allah, sama xarit la. Moom nag xaadir la woon, man nag tijaan laa woon. Dañ doon faral di waxtaan nag. Te macha Allah, gëstukat la lool lool lool, gëstukat la. Benn bés nag ñoo ngi waxtaan ci mbiru tarixa yi, ba ma ne ko mbir mi sëñ bi, mu ne ah, ma ne ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani am na may, am na karama. Kenn du ko weddi, ndax moom ci waxoon naa leen, yaa ngi dégg de, waxoon naa leen lenn ci karamaatam ci jamono yële, yenn ci manaqibam, yenn ci ngëneelam. Soo ko askanee ci wàllu baayam, moom Xuseynu mooy Xuseynu doomu Seydina Ali, moom mooy maamam. Soo ko askanee ci wàllu yaayam, Xasan doomu Seydina Ali, moom mooy maamam. Xasani yu la, Xuseyni yu la. Te macha Allah, soriwul Limaamu Junayd yi dara ci wàllu jàpp, ci wàllu ndolleeku. Yaa ngi dégg de, wax na ci Yàlla wax yoo xam ne taalibeem bi jour boobu dama ko ko laaj, ma ne ko waaw, yow Cheikh Abdul Qadir Jaylaani nee ne wa a'lamu ramla al ardi kam huwa ramlati, wa a'lamu mawja al bahri kam huwa mawjati. Xam naa pepp suufu adduna bi ñaata pepp suuf la, xam naa vague yi doon ci géej gi ñaata vague la. Ma ne ko sa sëriñ a wax lii, mu ne waaw. Ma ne ko yow nooy firee lii? Su nekkee ne sa sëriñ a ko wax, sëriñ a ko wax naam, léegi nag noo koy firee? Ma ne ko loolu sax neex na xëy na firi, waaye sa sëriñ Cheikh Abdul Qadir Jaylaani nee ne wa a'lamu ilma Allahi ahsi hurufahu. Wa a'lamu, xam naa ilma Allahi, xam-xamu Yàlla gi xam naa ko, ahsi hurufahu, mën naa lim xaraf ya. Ma ne ko firil ma ko. Ma ne ko man lii nga gis ci sa sëriñ ba gëm ko, gisoon naa ko, waaye fexeel nag ba xam man lan moo tax ma ne ko fa ñukk nag dem ci sama sëriñ, fexeel xam loola. Waaye nag ñu bëri duñ am yitte yegg si ci li tax nga ne fa ñukk kooka, te nga xam la nga xam ne moom xam-xamam yeggul foofu sax ba mu koy topp. Lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Naam, yow kii mooy sa sëriñ, xam naa ci moom lu raw la nga xam, waaye teewul ne am na fu ma jokk. Naka jekk loolu war na laa convaincre ba nga xam ne ndekete fa ma jokk am na lu fa nekk, xëy na lu nekkul fële. Ndax nit moom lu baax rek ak yokk rek ak dolleeku la bëgg. Ah, su nekkoon ne loolu la rek, yaa ngi dégg de, su nekkoon ne mbir mépp foofu la ne, xëy na duñ ko romb foofu di jaar, yaa ngi dégg. Firil naa ko ko nag, firil naa ko ko, firil naa ko lu tax mu wax loolu, ndax wax yi dafa bëri lool. Moom si dafa wax wax yu bëri. Nee na wa ayantu israfila wa lawha wa rida wa shahadtu anwar al jalali bi nazrati. Man fi ma toog ni Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, maa ngi xool, maa ngi seen Israfilu, malaaka Israfil bi nga xam ne moom mooy jàpp ruuxu doomu aadama yi, mooy ëff ci trompette bi ci bopp bi, maanaam malaaka gi nga xam ne su ëffee rek àllaaxira taxaw, maa ngi nii di janoog moom ci sama ndigal la yooyu, maanaam lu ma ko wax rek mu def ci. Dégg nga wax bi? Wallahu xam maa ngi nii di seen lawhul mahfuz, fi Yàlla di bind xam-xam yeeg ndogal yi, maa kaana wa maa sa yakunu ilal abad, loo xam ne am na ak lii ami ba bés pencum Yàlla, Yàlla nga ko bind ci lawhul mahfuz. Te Cheikhu Tidiane nee na la fa nekk ci bind mën na 113 bind, waaye ñun benn xaaju bind bi la ñu Yàlla xamal, la ci des yëpp xamuñu ko. Wa maa utiitu min al ilmi illa qalilan, Yàlla neen joxuma leen ci xam-xam lu dul tuuti. Moom Yàlla may ko mu dem fenk ci yëpp di gis lawhul mahfuz, ah, comme naka noonu yenn góor Yàlla yi di gisee. Ñoom Limaamul Ghazali daan nañ gis lawhul mahfuz, parce que nee nañ musallasul Ghazali ci lawhul mahfuz la ko yëree gis ak yu mel noonu. Wa shahadtu anwaar al jalali, maa ngi seede leeru màggaayu Yàlla yi. Kooku tuutiwul, ku màgg la, macha Allah. Mu ne wa shahadtu ma fawqa samawati kulliha kaza al arsh wal kursiyu fi tayyi qabdati. Maa ngi gis la nekk ca kaw asamaan yi, asamaan yëpp maa ngi gis, waxul asamaan yi de, moo ngi gis li nekk ci kaw asamaan yi. Ci dégg nga wax bi? Xam nga Seydina Ali wax na lu mel ni, moo ne law kushifa anni al-ghita la mazdadtu yaqinan. Suñ ba basti woon ju asamaan yi juróom-ñaar yi, toj aras ak kursi yu, dindi lépp kiiraay ba ma janoog Yàlla, du ma yokk yaqin ci Yàlla, ndax ni yaqin bi toll ci. Kii tamit nee ne moo ngi xool la nekk ca kaw asamaan yi, te ñun asamaan yi duñ ko gis, gisuñu asamaan bi. Asamaan bi gisuñu ko, loo xam ne diggante fii ak asamaan 500 ak 500 ans lañ koy doxee bi surati daw i li gën a gaaw. Kon xam nga ñun gisuñu sax asamaan bi, waaye moom waxul gis na asamaan bi, nee na moo ngi gis maa fawqa samawaati kulli, la nekk ca kaw asamaan yépp maa ngi koy gis. Te ñun suñ problème mooy dañoo war a xool lan moo nekk ci asamaan bi. Loolu la Yàlla wax. Yàlla def ne qul unzuru, qul unzuru maza fi samawaati Yàlla ne qul unzuru, xool leen, maada lan fi samawaati moo nekk ci asamaan yi. Foofu arif billahi rek moo ko mën a dégg. Yàlla ne ñun ñoo ngi fii ci suuf, mën ñu gis asamaan bi. Yàlla ne nañ xool li nekk ci biir asamaan. Qul unzuru, xool leen, maada fi samawaati, li nekk ci biir asamaan bi la Yàlla waxul xool leen asamaan bi, li nekk ci biir asamaan bi la wax. Loolu cax la. Ñun ñu nekk fii mënuñoo gis asamaan bi, niir yi sax bu baax pour ñu gis ko problème. Yàlla ne xool leen li nekk ci biir asamaan bi, maada fi samawaati. Kii sax waxul li nekk ci biir asamaan, moom nee na maa fawqa samawaati kulliha, la nekk ca ko asamaan yëpp maa ngi koy gis. Ñu ne ko loolu rek, mu ne kasal arsh, aras bi maa ngi koy gis, wal kursi, maa ngi gis kursi, waaye yemul ci gis lépp, fi tayyi qabdati, ci sama lemuk téye, man maa leen téye nii, man Abdul Qadir. Kon da ngeen di xam ne ndekete mbir yi chatahaat la. Chatahaat, xam ngeen lu chatu chatahaat la ci borom, ci maqaama jàmbur lay wax, ci maqaama jàmbur lay wax, ci dégg wax bi. Mu ne wa kullu biladillahi, Cheikh Abdul Qadir Jeylaan nee na wa kullu biladillahi mulki xaqiqatan ala sairi al aqtaabi qawli wa xormati. Mu ne ana, mu ne wa kullu biladillahi, mboolem réewu bi Yàlla yi, adduna bi yëpp, mulki sama nguur la xaqiqatan, sikki amu ci. Ala sairi al aqtaabi, nekk na ci kaw xutbu yi, qawli sama kaddu, sama kaddu, sama ndigal la ñuy wee ñoom xutbu yëpp, wa xormati ak samay xorma ak sama wet, ñoom ñëpp dañ maa jox respect te ci sama ndigal la ñuy wee. Parce que foofu sax am na foo xam def ne, am na foo xam def ne wala minbar, wala fala jaamiun illa wali fihi minbarun wala minbarun illa wali fihi xutbati. Waaw, amul jumaa ci àdduna lu dul am naa fa minbar, amul minbar gu ma amul xutba di xutba àdduna bi du ma déglu. Mu ne lii mbir mi daal mooy wa aqtaabuha, xutbuy mbindee fi, min tahti hukmi wa taati, ñoo ngi dox ci sama ron ndigal ak sama ron atte. Mu ne ana qutbu aqtaabil wujudi xaqiqatan ala saairi al aqtaabi qawli wa xormati. Man maay xutbu, man maay xutbu xutbu yi, maanaam xutbu yëpp soo leen dajalee man maay xutbu xutbu yi. Est-ce que dégg nga wax bi de? Tawassal bina fi kulli hawlin wa shiddatin uxiisuka fi l ashyaai dahran bi. Mu ne sama taalibe, defal tawassulu ci man, waaw, ci bépp jafe-jafe ak bépp tiis. Loolu moom Yàlla may na ko ko taalibeem, saa boo amee jafe-jafe rek su defee tawassulu ci moom rek daf koy gis. Cheikh Ahmad Tidiane tamit day faral di def loolu. Ah, Cheikh Ahmad Tidiane am na benn taalibeem boo xam ne ci bato la nekkoon, xëy na bato bi toj, ñëpp di yuuxu laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ñii di lab, macha Allah. Moomu daal di woo yaa Cheikh Ahmad Tidiane. Ndeysaan, nee na ba mu woowee yaa Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane feeñu ko ci jaww ji di ko wax: laa tad'uwanni bi yaa Cheikh Ahmad Tidiane, bal fad'uwanni bi yaa aaliman bil altaafi najjini mimma axaafu. Mu ne ko bu ma woowee Cheikh Ahmad Tidiane, waaye woowee ma yaa aaliman bil altaafi, yow mi xam yomb yomb Yàlla yi, najjini, musal ma, mimma axaafu, ci li ma ragal, wala najjina mimma naxaafu, musal ñu ci li ñu ragal. Waaw, Cheikh Hasan Dem moo ñu joxoon sirru boobu, mu ne ñu fépp fuñ gisee lu ñu ragal rek may nañu ndigal ci pour ñu jàng loolu waaj a jàngoon, ndax def ko jàng rek. Nee na Cheikh Tidiane yi jël loxoom rek sànni ko ci tefes bi mu wàcc. Wala Yàlla yi dañuy def noonu. Est-ce que dégg nga wax bi de? Kii Cheikh Abdul Qadir Jaylaani daan na def loolu. Man gis naa benn waay di nettali ci téere Niger, waa Nigéria la, moo ngi nettali xissa bu amoon sa Tombokoto. Xam naa nag xissa yi léeg-léeg dana am yoo xam ne dëgg la, waaye léeg-léeg dana am yoo xam ne dañ ci yokk loo xam ne bokku ci. Téere bi ki ko defar Nigéria la dëkk, yaakaar naa Laaji Kawlax la ci. Macha Allah, ku baax la, gisante nañ foofu Nigéria, gis naa ko bàyyi. Mu ne benn sëriñu Qaadir ca Tombouctou, yaakaar naa ci Mali la, moo toogoon di jàngal taalibe mi benn bés rek, mu ne leen: xam nga dañuy faral di wane xar baax nag, Yàlla may na leen ko, macha Allah. Léeg-léeg góor Yàlla yi dañuy faral di def ay xar baax.
Benn pitax moo naaw romb foofu rek, mu daal di wax pitax wi kaay, mu tàllal loxom bi, pitax wi taxaw ci loxo bi. Ba ci yàgg mu ne ko demal, pitax wi daal di dem. Mu ne mbooloo taalibe yi, ana ban tiijaan moo mën a def lii ma def? Waaw, ndax léeg-léeg tariqa yi day xaw a mel ni concurrence yenn saa yi. Te nag Cheikhu Tidiane moom tariqa bi tariqa karama, du tariqa wane feeñal karama. Laysa tariqata izhaaril karamati, bal Cheikhu Tidiane def ko tere. Cheikhu Tidiane sax Ali Harazim daan na def benn jeego diggante Tamasin ak Faas, ku daan ñëw mu tere ko ko, nee ko del ñëw nii miskin di ñëwee ngay sonn comme nañuy sonne. Nee nañ benn bés sax moo ngi ci toolu tàndarmaam di góob, mu gis ci benn cebbeeru tàndarma gu rafet, mu ne bii de Cheikhu Tidiane rek a ci gën a jekk. Mu daal di sànni ne siiri ila cheikh yi, waaye fa la ko sànnee ba mu yegg ci Cheikhu Tidiane. Cheikh Tidiane ne xam naa li sama baaxlul bee ko def. Waaw, Ali Tamasini tere naa ko ko ba sonn. Maanaam Cheikh def buggul tariqa bi nit ñi di feeñal ay karaama, parce que dañuy mujj yittewoo mbiru karaama ba fàtte Yàlla. Ndax mbiru karaama ak Yàlla bokkul. Waaw, mbiru karaama ak Yàlla bokkul. Laysa al waliyu alladi bil ilmi yastahiru wala alladi bi ulumi sirri yantashiru wala alladi siituhu fi lxalqi mustahiru, ba jeex ni ko benn waay wéye woon. Mais sëriñ naam di waliyu Yàlla sax nekkul koo xam ne day wane karaama, ndax karaama ku dul wali mën na kaa def, ñu tuddee ko istidraaj. Waaw, ku dul wali mën na kaa def, ñu tuddee ko istidraaj. Waaw, wane xar baax, ku dul wali mën na kaa def. Moo tax duñ fa xamee wilaaya, duñ fa xamee wali. Baay Ñas nag nee ne karamatuna fi qulubina kama anna karamati gayrina fil afaq. Ñun suñu karaama yi ci suñu xol yi la nekk. Mooy nga effacé tilimu xolu doomu aadama bi, nga effacé seetu xolam ba jant jëmm Yàlla gi man cee tàppe, mu ràññee kan mooy Yàlla. Looloo gën a jafe naas, parce que ñële ci zahir la ñuy liggéey, waaye moom ci baatin lay liggéey, te baatin bi nag moo gën a baax, ndax su xol baaxee lépp baax, waaye su bonee lépp bon. Ah, woykat bi nee na Isa daan na dundal ku dee, waaye nag xar baax bi yonent bi indi moo gën a rëy googa. Axuuka Isa daa maytan fa qaama lahu wa anta ahyayta ajyalan min al umam. Yow waxuma la ñaari nit wala ñetti nit nga dundal, waaye adduna nga dundal, ndax seen xol yi dañoo deewoon ci Yàlla, nga dundalaat xol yi, te dundal xolu doomu aadama moo gën a am solo dundal yaram. Léegi nag waa de ba mu waxee loolu, ndeysaan, ndekete waa ji nettali ne ci téere bi, nee na ndeke xutbu gi Cheikh Ibrahim dégg na wax bi fii ci Kaolack rek, mu woo soforam bi nag ne ko kaañ dem Mali. Ci saati moom moo ko nettalee noonu, ni mu nettalee laay nettalee. Waxuma nag gëm naa ko sax, ndax xëy na yenn xikaayaat yu bëri ci téere bi da ngay ree ba tas rek. Mu ne Baye Niass radiyallahu anhu dem wàcc Tombokoto, wàcc ci benn hôtel. Mu ne waa ji sëriñ booba waxoon loola tëdd guddi gént Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani di ko wax: cheikhuna zaaral balada fa alayka bi ziyarati. Suñ sëriñ ñëw na ci réew mi, fexeel ziyaare ko. Mu yeewu di waaw, man de Cheikh Abdul Qadir Jaylaani laa gént tey, mu ne suñ sëriñ ñëw na ci dëkk bi, naa fexe ziyaare ko. Waaw, mu tëddaat beneen guddi gi, mu gisaat Cheikh Abdul Qadir Jaylaani di ko wax: xanaa waxuma la sëriñ, suñ sëriñ ziyaare na dëkk bi, fexeel ziyaare ko. Mu yeewu wax taalibe loola, ñu xool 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 ci dëkk bi ba sonn, gisuñu fu gan sëriñ wàcc. Ñetteelu fan gi tamit Cheikh Abdul Qadir Jaylaani feeñu ko di ko wax: xanaa waxuma la suñ sëriñ ñëw na ci dëkk bi, fexeel ziyaare ko. Ñu laajte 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 daal ba dem ci hôtel bi, laajte ndax amul benn sëriñ gu wàcc foofu. Ñu ne ahankay, chambre nangam am na sëriñ gu wàcc foofu. Léegi sëriñ bi moo ngi ànd ak ay taalibe mi, ba mu ñëwee fëgg néeg bi, ci nettalikaay bi ne bàyyi ne kàcce bunt bi, mu gis Baye Ñas rek radiyallahu anhu. Bàyyi ne ko: ah, ñun de sa fitax wi rek nga ñu indi woon fii rek. Waa ji daal di daanu xaal. Ah waaw, daal di daanu xaal. Mu ne fitax wi rek ñu, fitax wi rek moo ñu fi indi, dara indi wuñu fi dudul fitax. Yaa ngi dégg? Xam nga nag xutbu man nga toll fu gën a sori ci àdduna bi, waa ji wax, Yàlla indi kàddu gi, Yàllaa ñu ko nettali ci xikaayante Yàlla Suleymaan, fa xorondom ba waxee woon, te Suleymaan sori woon na xorondom bi. Suleymaan a ngi ñëw ak gàngunaayam ak mbooloowam, xorondom bi ne: ayyatuha namlu duxulu mas yaa ayyuha namlu duxulu masakinakum, dugg leen seen dëkkukaay, laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuudu, balaa Suleymaan di leen mbëkk dal seen kaw, wa junuuduhu, ak xareem gi di dal seen kaw, mooy armeem bi, wa hum laa yashuruna, fekk yëguñ.
Ndekete Yàlla ne fa tabassama daahikan min qawliha. Suleymaan nag la muy sori sori dégg na kàddu gi, Yàlla ne ni mu muuñ reetaan ba mu yegsee ci xorondom bi, mu ne ko waaw xorondom, xanaa man damaa gàtt xel bay del sa kaw? Xorondom gi ne ko déedéet, loolu moo tax ma ne wa junuuduhu ak xareem bi, xareem bi du yow. Mu ne xanaa sama xare bi dafa gàtt xel? Mu ne déet, loolu moo tax ma ne wa hum laa yash'uruuna, fekk yëguñu. Man ngeen ko def fekk yëgu leen ko. Ay yonent Yàlla Suleymaan ne xorondom gi waaw, loo may ganalee? Nee nañ xorondom bi ndeysaan bërëng bërëng benn pepp dugub indil ko benn pepp dugub. Mu ne ko ak sama maqaama ni ma toll man Suleymaan nga may indil pepp dugub, ah? Xorondom bi ne ko innal hadaya ala miqdaari muhdiha. Innal hadaya, hadiya yi, ala miqdaari muhdiha, ci daraja kay yónnee hadiya bi la, waaye nekkul ci daraja ka ñuy yónnee hadiya bi. Waaw, su nekkoon ne daraja ka ñuy yónnee hadiya bi, kon la axsar ankal bahru yawman wa saahilu, su ma jëloon géej gi ak tefes yëpp jox la, du mat sa maqaama. Waaye nag hadiya bi kemu kay joxe la, waaye nekkul kemu ka ñuy jox. Waaw, moo tax ñi nee nañ déedéet, soccantal la ko joxoon, soccantal. Waa ji ne atat Suleymaana yawmal ardi xumburatun, benn kooku ne xumbura la waxoon. Tuhdi ilayhi jaradan kaana fi fiha wa anshadat bi lisaani lhaali qailatan inna alhadaya ala miqdaari muhdiha. Ah, loolu xumbura bi la. Ah, yonent Yàlla Suleymaan ne xorondom gi kam ta'ishiina fil aami, kam habba ta'ishiina biha fil aami, maanaam ñaata pepp, ñaata pepp ngay dund par at? Dafa laaj xorondom bi ñaata pepp ngay dund par at. Xorondom bi ne ko waaw, at bu nekk de ñaari pepp laay dund. Waaw, at bu nekk ñaari pepp. Nee nañ Suleymaan après dafa jëloon xorondom bi dugal ko ci bouteille, daal di def ñaari pepp dugub foofa, daal di tëj seet ndax dan loolu lay dund wala déedéet. Nee nañ ba at mi jotee mu tijji xorondom ba, fekk xorondom ba lekk na benn pepp ba bàyyi beneen ba. Mu ne ko atakzibiina alayya yaa namla, xorondom man ngay fenal, nga ne ma ñaari pepp ngay dund, ndekete yow ci at mi benn pepp ngay dund. Xorondom gi ne ko wallahi ma kadabtu alayka ya nabiy Allah, kuntu aishu habbatayni ayyama kuntu fi qabdatillah, wa lamma asbahtu fi qabdatika akaltu habbatan wa abqaytu al uxra liyalla tansaani wa amuuta min al juu. Mu ne ko bi ma nekkee ci loxol Yàlla de, dama daan lekkee nu ma neexee, ñaari pepp la daan dundee. Ba ma mujjee nekk ci loxol nit nag mooy yow, te nga tëj ma ci bouteille, may daal di sakkanal balaa nga maa fàtte, ndax yow da ngay fàtte te Yàlla du fàtte, te soo may fàtte rek du baax. Waaw, Yàlla wa maa kaana rabbuka nasiyan. Alquran mu ne Yàlla du fàtte, waaye nit moom mën na fàtte. Waaw, ku dul Yàlla mën na fàtte, waaye Yàlla moom du fàtte. Moo tax lekk nekk ci loxol Yàlla rek a wóor. Aha, soo nekkee ci loxo lu dul Yàlla, dara wóorul. Yaa ngi dégg. Léegi jalabtu lakum tilka alhikaya, yani li anna alhikayata jundun min junudillahi la li annana amanna wa saddaqna biha. Cheikhu Tidiane mooma commencé nañ wala tàmbalee bi Cheikh Abdul Qadir Jilani lañ nekkoon. Waaw, màggaayam yaa ngi dégg de. Cheikh Abdul Qadir Jilani moom mu ñu doon wax, gis ngeen màggaayam, macha Allah. Mu ne ana li muridi xaafidun ma yaxaafuhu wa ahrusuhu min kulli sharrin wa fitnati. Mu ne man sama taalibe dama lay musal ci lépp loo xam ne dañ ko ragal ci ay musiba. Muridi ida ma kaana sharqan wa maghriban axisu ida ma saara fi ayi baldati. Sama taalibe su nekkoon penk man ma nekk soo, wala mu nekk soo ma nekk penk, su ko jafe-jafe dikkalee su ma woowee rek mu daal di maqaama googu nag yaa ngi dégg wali Yàlla yi dañ koy faral di làmboo. Waaye nag loolu yëpp de waa ji dafa laaj ne wa maza taqulu fii mumiddi jamiihim abil faydi wa huwa xatmu kullil maratibi. Su nekkee ne ñii nii lañ mel, ah, ana nag ki leen motal nag mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, nga xam ne kon mbiram kooku kenn mënu koo yokk. Moo raw mbooleem wali Yàlla yi. Ci lay wax nag, ci lay wax nag falaa ci lay wax ne wa ma chamma aqtaabun, foofu la suñ dars bi tey commencé. Wa ma chamma aqtaabun wa fardun wa miftahun wa kullu waliyin mudrakal xatmi qudwati. Waaw, wa ma chamma xeeñtuwul. Fa nisbatuhu lil aarifina ka nisbati xawaasi li ammatin li rutbati xatmati.
Wa laysat li aqtaabin wala li mafatihin biha Allahu xassahu bi fadlin wa minnati. Wa laysa li aarifin wusulu maqaamihi wa qad sarraha annabi bi dali wasilati. Siwa sahbi faazu bilmuna wassaadati bi nadrati wajhi almustafa wa bisuubati. Fala matma'un fi nayli fadli sahabati wa darki maqaamihim li kulli alxaliqati. Fa acmaaluna maahum kama qaala cheikhuna ka tayri alqataati ma dabibu numaylati. Fa kam min maziyatin lahu wa karamatin tawaqqaf tawarru'an an alafdaliyati. Fala taqtadi maziyatun afdaliyatan wa yujadu fi lmafduli xayru maziyati. Mu ne fa wa ma chamma, mu ne xeeñtuwul. Cheikh Ahmad Tidiane, borom téere bi nee ne xeeñtuwul aqtaabun xutbu yi, wa fardun ak afraad yi, fardul jaami, wa miftahun ak maftuuxu mafatihul kunuuz, wali Yàlla yi ñuy tuddee mafatihul kunuuz, wa kullu walin ak bépp wali gu mën a doon musul xeeñtu mudrakal xatmi. Mudraka mooy jotukaay, alxatmi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane qudwati, sama royukaay. Nee ne amul benn xutbu, amul benn fardu, amul benn miftah, mooy mafatihul kunuuz yi. Ñooñu ay wali Yàlla lañ. Ah, xam ngeen Cheikh Ahmad Tidiane laaj nañ ko góor Yàlla yi, mu ne maratibu rijaali salaasatun. Mu ne góor Yàlla yi seen maqaama yi ñett lañ. Maratibu ar rijal al kibaar salaasatun, góor Yàlla yi màgg yi seen maqaama ñett la. Ñu ne ko ban la? Mu ne martabatul aarifina, mooy martabak aarifina billahi. Ñu ne ko boobooy ban? Mu ne shuhudul xaqi fil maratibi, mooy nga gis Yàlla ci biir martaba yi, mooy martabatul aarifina billahi. Fekk kenn du la xaqu gi du la kiiraay ci maratib bi, maratib bi duñ la kiiraay ci xaqu bi. Wa martabatul afraadi, martabatul afraadi mooy fardu yi, mooy ñi beddeeku ñi. Mu ne ñooñu shuhudul xaqi mooy dañuy gis Yàlla laa fil maratib, du ci martaba yi. Wal martabatu salisa, waaye ñetteel bi nag kooku Cheikh Tidiane nee ne fii gaybil gaybi maktumatun la tudraku wala yurafu wala yaarifuha illa saahibuha. Ma ñetteelu martaba bi fii gaybil gaybi, moo ngi ci gaybu gaybu ya, moo ngi ci inconnu yi nëbbu, maktumatun dañ ko caché, dañ ko nëbbu, mooy xutbul maktum. Laa tudraku, maqaama yooyu kenn du leen jot, wala yaarifuha illa saahibuha, kenn du leen xam ku dul seen borom. Wa huwa al qutbul jaami, mooy qutbul jaami, li anna lahu martabayni al ulayayni, ndax moom ñaari maqaama yu njëkk yi ak bii nga xam ne kenn du ko xam lu dul moom. Ah, wax na ci mu ne maqaama gi, mu ne wa huwa shuhud, ñaari njëkk yi mooy huwa shuhudul xaqi fi l maratibi li tasarruf fi l kawni wa yushahidu l xaqa fi gayri l maratibi, mooy ñaareel bi. Wa lahu hadihi l martabatu l maktuma, moom ñetteel bi nga xam ne laa yushariku fiha gayruhu, du bokk ak kenn ci maqaama bi. Est-ce que da ngeen wax bi de? Mais nag dafa tudd xutbu, tudd fardul jaami, tudd mafatihul kunuz, ñooñu ay wali Yàlla lañ. Ah, xutbu yi, xutbu moom mooy maqaama goo xam ne xutbaan ya mooy maqaama goo xam ne soo ko rombee rek yaa ngi dugg nubuwa. Li ko féetee ci suuf mooy maqaama siddiqiya. Ah, afraad yi, ah, dafa am lu ñu tuddee afraad. Dafa li ci gàttal rek, dafa am li ñu tuddee diwaanu sharhi mamlakatil ilahiyya, sharhu diwaan al mamlakatil ilahiyya. Dafa bëgg a dem, xam na xaaral ma pause ko tuuti. Tuddee xutbu, dafa am lu ñuy tuddee xutbu, am lu ñuy tuddee imaamaani, am lu ñuy tuddee awtaat, am lu ñuy tuddee abdal, am lu ñuy tuddee nuqaba, am lu ñuy tuddee nujaba, am wala Yàlla yu ñuy tuddee rajabiyuuna. Maanaam ay firi la, firi yu bëri la. Xutbu moo leen di gérer ñoom ñëpp, mooy moom la ñuy tuddee xawsu. Léeg-léeg ñu tuddee ko mu nekk alfardul jaami. Am na imaamaani, mooy ñaari wali Yàlla yi seq xutbu, kii ci ndeyjoor, kii ci càmmoñ. Ah, ñi leen di tuddee al xutbu. Yaa ngi dégg? Kii imaamu lañ koy tuddee ki féetee ndeyjoor, ndeyjoor xutbu. Kii féetee càmmoñu xutbu ba léegi imaam lañ koy tuddee, mu nekk imaamaani. Xutbu nekk ci digg bi, awtaat tegu ci. Awtaat yi ñeent la ñuy doon. Waaw, awtaat yi ñeent la ñuy doon. Abdaal dinañ ñëw nekk juróom-ñaar. Am na nag nuqabaaw, am nujabaaw, am rajabiyuna. Rajabiyuna mooy ñi faral di am feebaru tànk ci weeru rajab, ñu tuddee leen rajabiyuna. Maanaam sharhu mamlakati insani, sharhu mamlaka ilahiyya, maanaam gouvernement Yàlla bi, góor Yàlla yi, ku nekk yaa ngi dégg dafa am noonu lañ lay tuddee. Waaye xutbu nag moo leen féetee kaw, mooy Cheikh Abdul Qadir Jaylaani nee na al xutbu yatasarrafu ala 60 aalaman, addunya wal axiratu aalamun wahidun min tilka al awalim. Mu ne xutbu dana soppandiku ci 60 Mbindeef, maanaam 60 mbindeef, àdduna ak àllaaxira benn mbindeef la ci biir 60 mbindeef. Maanaam xutbu fi mu nekk, yaa ngi nekk ak moom waaye nekkoo ak moom. Yaa ngi ne li muy firi mooy moo ngi gérer mbindeef comme alamu tawqul axdar, alamul kurubiyina, alamu zaati, alamu ardu shamsama, alamul bigaayina, mbindeef yu bëri yoo xam ne yow doomu aadama bi xamoo ci dara. Te yooyu yëpp soo jëloon àdduna ak ni muy rëy rëy, soo ko sànni woon ci benn mbindeef ci mbindeef yooyu, day mel ni benn jaaro boo jël sànni ko ci àll. Kon ndekete daal naka jekk nit ki day dem ba nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf, mu mujj di gis lépp li doon Yàlla di gis, ndigalam mujj di nekk ndigalu Yàlla, comme ni Cheikh Abdul Qadir Jilani wax: amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati. Sama ndigal ndigalu Yàlla la, su ma waxee amal rek mu am, te lépp ci ndigalu Yàlla. Mu ne xutbu yi nag ak li ñuy bëri bëri bëri, amul kenn ku ci xeeñtu xetu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Wa ma samma aqtaabun wa fardul afraad yi wa miftahun wala mafatihul kunuz. Mafatihul kunuz ay góor Yàlla la, ñooñu ñoo gën a kowe ci waliyu Yàlla yi. Mafatihul kunuz ñoom ñoo gën a kowe ci waliyu Yàlla yi. Waaw, ñoom parce que nee nañ xutbu du leen gérer, ñoom nekkuñ ci ronu ndigalu xutbu. Mafatihul kunuz yi nekkuñ ci ronu ndigalu xutbu. Nuqabaa yi nag 300 lañ. Nujabaa yi 70 la ñuy doon. Abdaal yi neen dana nekk 40, am beneen kàddu ne dañ nekk juróom-ñaar. Axayaar yi nag nee nañ juróom-ñaar la ñuy nekk. Waaye awtaa bi ñeent la ñuy doon. Léeg-léeg ñu ne ñii fii la ñuy faral di dëkk, ñii fii la ñuy faral di dëkk. Léeg-léeg ñu wax loolu, waaye nag loolu taxawul fenn daal. Li gën a bëri li mu daan am ci jamono jooju, nuqabaaw yi soow lañ daan dëkk, nujabaaw yi daan dëkk Misra mooy Égypte, abdaal yi daan dëkk Sham côté Damas, axyaar yi daan nañ wëndeelu rek, ñoom amuñu place. Awtaa bi nag ñoom ñoo ngi nekk ci zawaayal ard. Waaye maskanul xaws nee na Màkka la daan nekk. Xaws mooy fardul jaami. Sahl ibn Abdillahi Tasturi, xam ngeen wali Yàlla googu. Sahl ibn Abdillahi Tasturi kenn ci góor Yàlla yi màgg yi la, dañ ko reyoon, xam nga. Uqtuluni yaa suqaati, uqtuluni yaa suqaati. Bañ koy rey du moom moo daan woy bayt yooyu: rey leen ma, rey leen ma. Fa inna fi qatli mamati fa xayaati fi mamati wa mamati fi xayaati. Mu ne sama dundoo ngi ci sama dee, sama dee ngi ci sama dund. Leen neexee ngeen rey ma. Ana man ahwa wa man ahwa ana. Man ki ma bëgg moom mooy man, man maay ki ma bëgg. Benn la. Moo daan woy woy yooyu bi ñu koy waxee Sahl ibn Abdillahi Tasturi. Jàmbar la imaamu Tasturi. Waaye gis nga, macha Allah, ci ragalug yàllam, ñoo ngi nettali ci ragalug yàllaam, mus na romb benn buntu kër, sànni bëtam ci kër gi, mu tombeek am benn jigéen ju doon solu, maanaam bëtam dal ci awra jigéen jooju, mu daal di jël loxoom luqi bët ba sànni ko ne: laa hazza li minki, amatoo ci man cër. Sahl ibn Abdillahi Tasturi moo def lii. Kon Sahlu amatul ci jamono gi. Di gën a jafe ci àdduna tey mooy Sahlu. Waaw. Sahl ibn Abdillahi mu ne abdaal yi ñeent lañ. Tuddee nañ leen abdaal. Saaratil abdaalu abdaalan bi arba. Xam nga abdaal, xam nga badal mooy remplaçant. Dañoo wutu yonent yi ci kaw suuf wala wutu Yàlla ci kaw suuf, ñu tuddee leen abdal parce que abdal mooy badal, badal mooy remplaçant. Lu tax mu ne li tax nag ñu tuddee leen abdal ngir ñeenti mbir la. Mu ne qillatul kalaami wa qillatu taami wa atizalul anam wa salaatu bil leyli wa naasu niyaam. Abdal yi soo gisee ñu tuddee leen abdal mooy seen wax day néew, duñ bëri wax. Baay Ñas ne wa man naala sirral Mustafa aksara samta. Ku ñam ci secret rasulullahi rek da ngay néew looy wax, maanaam da ngay bëri looy noppi. Wa atizalil anam ak follu mbindeef mi. Waaw, buudi ani nnaasi xayrun min liqaa'ihim wa qurbuhum bil hija wa diini igraau kal bayti ufrida la itaa yadxuluhu wala shuzuzun wala bil bayti iqwa. Maanaam follu mbindeef mi bokk na ci melok waliyu Yàlla yi, maanaam doo gën a jaxasoo mbindeef mi, ngay gën di wéet lu bëri, parce que nit ki am na ay maqaama yoo xam ne soo ko amee ci Yàlla rek da ngay bëri looy wéet. Wala sooy ut yenn maqaama yi sax da ngay bëri looy wéet. Moo taxoon mutasawwifiin yi nga gis ñu daan nekk ci àll bi di wëndeelu. Am na ñoo xam suñ daan gis nit sax dañuy daw. Waaw, ci àll bi dañuy nekk di jaamu Yàlla, suñ daan gis nit sax dañuy daw ngir yaakaar ne kii dañ leen yàqal Concentration bi am ci Yàlla mooy muraqaba bi ñu am ci Yàlla, kii def leen koy yàqal, dañ daan daw nit ñi. Itizaalu naas wa wa'tazil sa'iral wara. Xam nga am na xadis sax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam buy wax loolu. Am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu muy wax ne, waaw, xadis bu gudd la, suñ ko duñ gaaw a génn. Ah, wa salaatu bi leeli, ak julli guddi, wan naasu niyaamun, fekk ñi ñaa ngi nelaw, néewal wax, foll mbindeef mi, ak wa qillatu taami, ak tuuti looy lekk. Lekk tuuti ci melo yi abdaal yi la. Nit ki daal soo bëggee nekk bokk ci abdaal yi, na fekk sa lekk bëriwul. Est-ce que dégg nga wax bi? Waaw, na fekk sa lekk bëriwul. Kon badal bu sant jàll moom wala séeréer moom xam naa bëriwul. Ah waaw, yonent bi nee ne nit ki na xaaj biiram ñetti xaaj, benn xaaj bi mu def ko lekk, beneen bi mu def ko naan, beneen bi mu def ci noyyi. Yaa ngi dégg de? Waaw, abdaal yi noonu la ñuy def, wirasatan an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te tamit duñ lekk lu dul ñu xiif, te suñ xiifee suñ lekkee duñ suur, mooy seen melo. Néewal lekk. Am na benn docteur bu buuru Égypte yónnee woon yonent bi pour su yonent bi feebaree docteur bi faj ko. Docteur bi ba mu ñëwee nuyu Rasulullah, toog fekkee benn jotaay yonent bi, yonent bi di wax: nahnu ma'shara al anbiyaai la naakulu hatta najua wa ida akalna la nashba. Ñun yonent yi duñ lekk lu dul ñu xiif, te suñ xiifee suñ lekkee duñ suur, tuuti la ñuy lekk. Docteur bi ne ko: salaamaaleykum, may ma ñaan ma dellu fa ma jóge woon. Yonent bi ne ko: ah, foo jëm? Mu ne ko: ah, parce que dañ maa indi woon soo feebaree ma faj la, waaye yow doo feebar. Mu ne ko: lu tax loolu? Mu ne ko: parce que da nga ne du ma lekk lu dul ma xiif, te su ma xiifee su ma lekkee du ma suur. Te Seydina Ali ne al batnu xazinatul amraad. Bàyyil ataay bañ pare. Al batnu xazinatul amraad, biir mooy magasin wu feebar yi. Feebar yépp biir moo ko ëmb. Waaw, biir su wéree nit ki day wér, waaye su feebaree nit ki feebar. Waaw, arrêté ko bañ pare rek, dégg nga. Al batnu xazinatul amraad, ki dañ wax bi de. Mu ne wa salaatu bi leeli, ak julli guddi, woon naasu niyaamun, fekk ñi ñaa ngi nelaw. Loolu lu jafe la, julli guddi fekk ñi ñaa ngi nelaw. Cheikh Ahmad Tidiane toujours daf daan ñaax taalibe yi ñuy faral di jóg guddi. Am kenn koo xam ne sax def ko ne: man de jóg guddi gi moom duma ko man. Cheikh Tidiane ne ko: itrah anka subhatana fa innaka rajulun la taslihu li tariqatina. Mu ne: indiwaatal sama kurus, ndax yow nit nga koo xam ne doo baax ci tariqa. Tariqa bi moom du yéwén ñeel koo xam ne du julli guddi, julli guddi daal. Noonu la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñaaxee muqaddam yu mag yi, def leen daan wax chaque guddi sax ñu def 10,000 saatul fatih, 10 000, 10 000 saatul fatih chaque guddi. Cheikh Abdoulaye Sakho def na ko 40 at. Cheikh Abdoulaye Sakho tarbi Cheikh Abdoulaye, guddi bi mu ko ratte rek mooy guddi gi mu defee jullee gi timis, def wasifa, julli gee, mu def shafa ak witir, mu daal di dee, génn àdduna. Ma deful guddi googu rek la deful, te guddi googu fekkewu 40 at. Est-ce que dégg nga wax bi? Te 40 at tardewul wasifa. Cheikh Abdoulaye Sakho 40 at tardewul wasifa. Soo ko daan wax damaa am gan moo tax ñëw ma wasifa, mu ne amoo gan, seytaane nga am. Gan gu lay tere tudd Yàlla, su nekkoon ne gan kese la mun a yem ci gan, da nga ko xëccaale indi ko. Waaye li tax mënoo ko indiwaale, seytaane la, du gan. Soo ñëwaat ne ko 40 at tardewul wasifa. Soo ñëwaat ne ko damaa feebar moo taxoon ñëw ma wasifa, mu ne inna min al amradi la yudawiha illa hudurul wasifa. Am na ci ay feebar yoo xam ne dara du ko saafara dul teew wasifa. Te man li ma gën a jaaxal ci wasifa mooy li Cheikhu Tidiane wax ne qaala li Rasulullah, yonent bi moo ma wax. Cheikhu Tidiane a wax de, mu ne yonent bi moo ma wax: laa taqbalil uzra liman taxallafa anil wasifati abadan. Wax bi rek moo ma jaaxal. Bul musa nangul ngant, bul musa nangul ngant ku teewul wasifa abadan. Waaw, laa taqbalil uzra, bul nangul ngant, liman taxallafa anil wasifati, ku wutee wasifa abadan, bu ko nangul ngant. Mu ne lu mu wax rek bul nangu, bul wax, bul nangu. Affaire bu doy waar la. Ah, man musuma gis lu mel noonu. Moo tax Cheikhu Tidiane ne law alimtum ma fi l wazifati la ataytumuha walaw habwan. Su ngeen xamoon li nekk ci wazifa, da ngeen ñëw, donte da ngeen di raam, donte da ngay raam ba yegg si, da nga ñëw. Mbir wazifa la, yaa ngi dégg. Kon ku bëgg a bokk ci abdaal yi, nay néewal waxam, nay lekk tuuti, na foll mbindeef mi, nay julli guddi fekk nit ñaa ngi ne la. Ci dégg nga wax bi de? Waaw. Mafatihul Kunuz nag, góor Yàlla yooyu Ñi nga xam ne xutbu lu mu foor foor du leen gérer. Mafatihul kunuz mooy caabi magasin wu Yàlla yi, noonu lañ leen di tuddee góor Yàlla yooyu. Ñooñu wali Yàlla yi dañoo foor de, dañoo foor. Léegi nag laaj na Cheikh Tidiane yi mafatihul kunuz ak xutbul aqtaab yi kan moo gën a foor? Xutbul aqtaab bi ak mafatihul kunuz, ayyuhuma a'la martabatan inda Allah, kan moo gën a koy maqaama ci Yàlla? Xam ngeen xutbul aqtaab bi moom mooy, xam nga xutbu yi mën nañoo bëri, waaye soo leen dajalee kii seen xutbu, kooku nan la mel ak mafatihul kunuz? Mafatihul kunuz moom ñoom faale wuñ xutbu, moom seen mbir la ñuy dox. Est-ce que dégg nga wax bi? Am na ci ay mbir yoo xam ne Cheikh Tidiane nee na ci wàllu ismullahi al azam nag moom am na lu Yàlla dencal xutbu loo xam ne mafatihul kunuz xamuñu ko. Waaye nag naka jekk ñoom wéyuñu ci ndigalu xutbul maktum, waxuma xutbul maktum, xutbu rek. Yaa ngi dégg, waxuñu xutbul maktum, xutbu rek moom yasluhu li kulli waxtu. Xutbul maktum moom kenn la rek, amul ñaareel. Xutbu nag moom yasluhu li kulli waxtin, waxtu bu nekk rek xutbu mën na. Xutbul aqtaab bi nag ñu laaj Cheikh Tidiane yi moom ak ñoom ak mafatihul kunuz, mu ne ah, laajoon naa ko yonent bi de. Cheikh Tidiane mu ne laajoon naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne huwa a'la minhum fi maqamatin wa maratiba awrasahu llahu tajalli alkamil almuhita bi tajalliyati kulliha. Yàlla def na moom xutbul aqtaab bi moo raw mafatihul kunuz yi ca Yàlla ci ay maqaama yu bëri, ay martaba yu bëri, parce que Yàlla moo ko donnuloo at tajalli al kamil al muhita bi tajalliyaati kulliha. Yàlla ko donnuloo tajalli gu mot gi léemu mboolem tajalliyaat yi. Xutbul aqtaab bi moom moo ko yor. Xam nga tajalli boobu dafa garaaw. Mooy bi nga xam ne foo toll rek, foo toll rek ci xaalu Cheikh Ibrahima ba muy wax wali sabhatun fil ghaybi fi kulli lahzati. Baay Ñas nee na fa sirtu ilal xusna, damaa mujj dugg ci xusna. Xusna nag mooy firi tajalli bi léemu mboolem tajalliyaat yi. Wa daari muqaamatin, maa ngi ci këru sax goo xam ne ku sa ne caraax dootoo fa génnati ba abadan. Wali sabhatun, ñeel na ma xuus, maa ngi feey fil xaybi, ca xaybu, ci baxrul xaybi, fi kulli lahzatin, ci bépp xef boo xef rek ak nooyi boo nooyi rek, maa ngi feey ci baxrul xaybi. Yaa ngi dégg de, di gérer ay tajalliyaat yoo xam ne man rek maa ko xam. Loolu moo tax nag xutbul aqtaab bi, comme que Yàlla may na ko tajallil kaamila tàmmal muhita bi jami tajalliyaat yi, fa la rawee nag ndekete, fa la rawee mafatihul kunuz. Suñu waxtaan bi nag nekkul ne ku nekk rek moo koy gën a comprendre, waaye li ñuy wax lii ay garaatu waliyu Yàlla la. Mafatihul kunuz benn kuréel la ci waliyu Yàlla. Est-ce que ñoom ak xutbu wala xutbul aqtaab bi ku ëpp maxaama? Xutbul aqtaab bi moo leen ëpp maxaama. Loolu la Cheikh Tidiane wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ndax nee na awrasahu llahu, parce que def na awrasahu llahu al isma al azama bi jamii ihatatihi. Yàlla may na xutbul aqtaab bi ismullahi al azam ci mboolem léemu kaayu ismullahi al azam, mboolem li ismullahi al azam dañ jamii ihatatihi. Xam nga loolu mbir la. Ah, beneen bi mooy awrasahu llahu al madada min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam bila wasita. Yàlla may na xutbul aqtaab bi muy am madad jëlee ko ci rasulullahi bila wasita, fekk amul kenn ku jaar ci diggante. Xam nga loolu mafatihul kunuz amuñu. Wa awrasahu llahu madada jamil awliyai yakunu ala yaday. Xutbul aqtaab bi mooy kii nga xam ne madadu wali Yàlla yëpp ci loxoom la ñuy jaar, moo leen koy servir ci bépp jamono. Loolu nag mafatihul kunuz amuñ loolu. Yaa ngi dégg, moo tax nag mafatihul kunuz foor nañ lool, waaye nag xutbul aqtaab bi moo leen gën a foor ci waxu Cheikh Ahmad Tidiane. Léegi nag xam nga ismullahi al azam, ismullahi al azam al kabir gu màgg gi, al kamil gu motal gi, ah, ismullahi al azam, ah, ismullahi al azam, tur Yàlla bi gën a màgg ci turam, ki mat ci góor Yàlla yi ñaari yoon la koy jàng ci bés bi. Ku mat ci góor Yàlla yi, ismullahi al azam al kabir, ku mat ci góor Yàlla yi ñaari yoon la koy jàng ci bés bi. Yaa ngi dégg? Waaye nag Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu moo ñaan yonent bi pour yonent bi may ko garaat goo xam ne dana mën a jàng ismullahi al azamil kabir bi ci bés bi 100 000 fois, 10 yoon. 100 000 fois la, 100 000 mooy 100 000, 10 yoon loola. Si dégg nga wax bi? Waxuma leen mille de, waxuma leen 100 000 de, 100 000 10 yoon. Si dégg nga wax bi de? Moom moo ñaan loolu, ashara miati alfi marra. Loolu la ko def ko ñaan. Cheikhu Tidiane moo ñaan loolu yonent bi, yonent bi defal ko loolu. Kon li muy firi, Cheikhu Tidiane chaque jour dana jàng ismullahi al azam al kabir bi nga xam ne al kaamilu min arrijali yazkuru fi l yawmi marratayni, ki gën a mot ci góor Yàlla yi ñaari yoon la koy jàng ci bés bi. Moom yonent bi may na ko garaat goo xam ne dana taxaw ci garaat bi jàng ismullahi al azam al kabir Ci bés bu nekk 100 000 fois 10 yoon. Fi dégg nga wax bi, pour ñu nekk di wax ñaata la, xam naa dañuy tàddal suñ temps. Yaa ngi dégg de, yonent bi may ko ko ne ko booleel naa la alfardaniya qutbaniya. Cheikh Tidiane ne inna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Cheikh Tidiane moo ko wax bi ko Yàlla mayee lii. Mu ne inna al fadla, ngeneel bi yadillahi, ci loxol Yàlla la nekk, yutihi man yasha, Yàlla koy may ko ko neex. Est-ce que da nga wax bi? Mu ne fa nisbatuhu lil aarifina ka nisbati l xawaasi li amatin li rutbati xatmati. Mais Cheikh Tidiane nan la mel ak aarifina billahi? Xam ngeen aarif billahi mooy lan? Aarifu laaj nañ ko Junaydu, mu ne lawnul maa i lawnu inaayihi. Aarifu billahi luy nan lay aarifu di mel? Junaydu ne lawnul maa i meloog ndox daal, lawnu inaayihi mooy meloog ndabal la. Na ndabal la mel noonu lay ndox la di mel. Aarif billahi amul melo. Aarif billahi amul num dul mel. Aarifu billahi amul num dul mel. Waaw, xam leen loolu. Te du tee aarif billahi la, lu ko neex mu mel. Lawnul maa i lawnu inaayi. Mu ne Junaydu nee ne lawnul maa i lawnu inaayi. Laaj nañ ko sax ñu ne ko ayaznil aarifu, ndax aarifu billahi dana njaalo sax? Mu ne wa kaana amrullahi qadaran maqduran, ndogalugu Yàlla dogaloon nañ ko ca azal, waaye aarifu aarifu lawnul maa i lawnu inaayi. Waaw, moo ngi ni di ko wax fi. Li may firi mooy meloy aarif billahi dafa bëri ba naka jekk soo ko bëggee tënk ci benn melo rek da nga romb aarif billahi te fekk doo ko. Waaw, lawnul maa i lawnu inaayi. Est-ce que dañ nga wax bi de? Waaye firiwul nag lu la neex nga mel nga ne aarif nga. Waaw, firiwul ni lu la neex nga mel rek nga ne aarif billahi. Yaa ngi dégg. Fa nisbatuhu, nan la Cheikh Tidiane mel ak aarifina billahi? Fa nisbatuhu, nu mel lil aarifina, aarifina yi, askanam ci aarifina yi, ka nisbati, moo ngi mel ni askanu alxawaasi, xaasa yi, góoru Yàlla yi fegu yi, li amati, niñ mel ak amma yi, mooy haam yi. Aarifina billahi yu mag yi, yu mag yi, góor Yàlla yi fegu yi, niñ mel ak haam yi, noonu la Cheikh Tidiane mel ak aarifina billahi. Su toogee seen biir, suy làkk day mel ni aarif billahi gu toog ci digg yi haam di làkk. Est-ce que dégg nga wax bi de? Xoolal, da nga xool ba nga xam ne da ngay gëlëm ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane nee ne man maa ñaan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man maa ñaan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bulughal gaayati fi aqsa maqaamil qutbaniya allati ma fawqaha maqaamun illa maqaamu nubuwa. May ma maqaama goo xam ne dara du ko romb lu dul nubuwa, nekk yonante rek, waaye lu dul loola man maa féetee ko. Mu ne yonent bi ne ma sa maqaama yow mooy maqaama alif miim ayn nuun alif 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 miim zaay ta ghayn ta. Mu ne lii mooy sama maqaama. Ci dégg nga wax ni xaraf yi, lettre yi nii la ko yonent bi waxee Cheikh Ahmad Tidiane. Waaw, léegi nag comme que Cheikh Tidiane yi def koo nëbbu, nga ne fa jekk nëbbu ko moo gën. Góor Yàlla yëpp nee nañ comme que yonent bi def ko nëbbal Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ba mu ko wax tamit firiwu ko, def koo nëbb. Ñu ne kon li gën mooy nga nëbb ku Yàlla may fatxu nag, ñu ne ba nga firi xam ko, nga daal di ko firi, mu ne yuxaafu alayhi salb, ragal nañ ne danañ la salbu ci péeyug Yàlla, parce que da ngay huññi mbootug Yàlla, te loolu maxaama la guñ nëbb, ndax yonent bi moo ko ne yow sa maxaama maxaama lii la, mais loolu kenn xamul lan la ku dul Yàlla ak yonent bi. Maqaamuhu la yadrihi illa Muhammad, lahu fi muhammadiyatin xayru waqfati, lahu fi muhammadiyatin xayru waqfati. Cheikh Tidiane ci biir maqaama yi da ngay xam ne kenn xamu ko ku dul, yaa ngi dégg de, ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Est-ce que da nga wax loolu? Mu ne ni xaam yi mel, ni xaam yi mel ak aarifina billahi, noonu la wali Yàlla yi mel ak Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ne woon naa gaa yi nag ku ne ñëpp a yem, yaa ngi dégg de, dangaa juum. Waaw, ñëpp a yem, surtout ma Sénégal fii bëri nañ luñ koy wax. Waaw, soo ne nii rek léeg-léeg nga dégg ñu ne tarixa yëpp a yem, déedéet, wala nga ne ñëpp a yem, góor Yàlla yi daal ñëpp a yem. Ñëpp a yem ci woote ci Yàlla, ñoom ñëpp ci Yàlla lañ doon woote. Tarixa yëpp ñoo yem ci tegtal jëm ca Yàlla, waaye nag ñoom seen gëneel nag yemul nag. Waaw, seen gëneel yemul. Newoon naa leen benn kanam rek da nga ci gis ñaari bët, fekk benn bët bee gën a neex beneen ba, wala benn bi sax du gis. Nga gis ñaari nopp fekk genn gay dégg. Man gis naa koo xam ne ñaari nopp la yor, waaye benn bi da koy dégg. Ah, Yàlla mën a gënale ñaari nopp ne weng ci benn bopp, mu ne bii del dégg, bii bul dégg. Ah, ñaari bët mu ne bii del gis, bu bii bul gis, nga bëgg a yemale ñëpp ñëpp.
Huwa al jaddu hatta tafdula al aynu ukhtaha wa hatta yasira al yawmu lil yawmi sayyida. Bindaloon naa la béy ne huwa al jaddu, Mutanabbi moo koy mu ne huwa al jaddu, looloy cër Yàllaa ko yor, hatta tafdula al aynu ukhtaha, ba bët gën beneen ba ci benn kanam, wa hatta yasira al yawmu lil yawmi sayyida, ba bés nekk kilifa ak bés, bés nekk sang ak bés. Ñu ne yawmul jumati mooy sayyidul ayyaam yi, mooy sang ak bés yi. Ah, ginnaaw temps rek, jamono rek, bés rek mën na nekk sang beneen bés ba. Waxuma la nit. Àjjuma, bésu àjjuma mooy sang bés yi, weeru koor mooy sang weer yi. Loolu jamono la. Jamono rek ñooy gënante, waxuma la jëmmu nit gu taxaw. Ah, soo gisee place yi di gënante, nit ñi ñoo gënante. Place du gën place, suuf du gën suuf. Loolu la ñuy wax, loolu la góor Yàlla lay wax. Wa ma faddala al arjaa illa rijaluha, wa illa fala fadlun li turbin ala turbin. Suuf mënul gën suuf, ndax suuf suuf la rek. Waaye soo gisee place bii gën bële rek, ka dëkkoon ci bii moo gën ka dëkkoon ci bële. Léegi Madina, soo gisee ñuy wax Madina gën place bi, Rasulullahi la. Waaye Madina su fa Rasulullahi dëkkul woon, fu mu dëkk rek foofu gën Madina. Ah, kon ndekete nit ki sax place suy gën place sax day fekk nit moo gënoon nit. Nga ne ñëpp a yem. Nit ñi dañ koy faral di wax, waaye ñëpp yemuñ, maslaa la rek. Ñëpp mënuñ yem. Balaa ngaa xam ne ñëpp mënuñ yem rek, nga xool Cheikhu Tidiane yi, xool ñeneen ñi. Yàlla xam na ne Cheikhu Tidiane bam deewee ak léegi, su bëree ba bëri 200 at la ñu teg tuuti. Ah, 200 at, xam nga loolu bëriwul. Léegi nag 200 at, xoolal rek 200 at rek, ci loolu rek, giir gu gàtt googu rek, tariqaam bi tasaaroo ci àdduna ba amul benn place bo Baay Ñas radiyallahu anhu lam tulfi min mudunil bilaadi madinatan ma daa fiha kawkabu nuraani. Ba doo gis benn réew ci réew àdduna yi fu tariqa Tijaan amul. Ah, Cheikh Abdoulaye Dia moo ñu daan wax, alhamdulilah, waxuma la tariqa bi, waaye faydu bi tey amul fuy oto di daw 2 heures de temps te romboo muqaddam goo xam ne Baay Ñas, yaa ngi dégg de, moo ko muqaddamal muy xamle Yàlla. Oto amul fuy oto di dox 2 heures de temps te rombo muqaddam tey buy askanu ci Baay Ñas di xamle Yàlla ci àdduna bi. Waaw. Amul 2 heures de temps rek oto. Waaw, oto amul fuy oto di dox 2 heures de temps. Yaa ngi dégg de, waxuma la su amee embouteillage nag, su dox laa wax, oto buy dox te rombul muqaddam bu xam Yàlla, buy xamle Yàlla. Waaw. Amul ci àdduna bi fu avion di naaw 1 heure de temps, avion fu muy naaw 1 heure de temps te tiimul muqaddam xalifa guy xamle Yàlla ci xulafaawu Cheikh Ibrahim. 1 heure de temps ci avion. Te loolu faydu bi la rek. Te li wóor ba wóor mooy fu lislaam yegg, tariqa bi dana fa yegg. Fu tariqa bi yegg, faydu Cheikh Ibrahim dana fa yegg. Gis nga li ci des yëpp ay coow la, nañ tëdd nelaw seet rek ñun ak jamono. Dégg nga wax, li ci des yëpp ay waxtaan la rek. Waaye mbir mi wér mooy li Cheikh Tidiane wax du deñ mukk, te li Baye Niass wax du deñ mukk. Te ñun gisuñ dara, fekk ñoo ngi fii. Man xaw ma woon ne ñun, dama yaakaaroon ne ñun ñoo ngi gis, ndekete gisuñ. Balaa ngaa gis rek nga génn fi. Ci dégg nga wax, soo fi génnee rek nga xam ne ndekete gisoo dara. Waaw, Yàlla xam na ko. Mbiru Baye Niass moom, mbiru Baye Niass moom, balaa nga kaa xam rek nga génn. Waaw, saa boo génnee rek, soo gëmoon mbiru Cheikh Ibrahim Niass benn benn wala ñaar, soo génnee de da nga gëm fukk. Yaa ngi dégg? Parce que da ngay ñëw jàpp ne fii def fi jaaroon rek ñaari fan, ñetti fan, waaye mbir mi fële la nekkoon. Ci dañu wax li mbir mi, gis nga ni Cheikh Ahmad Tidiane mel ak góor Yàlla yooyu noonu. Yaa ngi dégg de, ni mu kowee noonu la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mel ak mbooleem góor Yàlla. Moom moo ko wax. Yaa ngi dégg de, nee ne moom waqad fuqtu fil irfani man kaana yaarif. Raw naa ci xam Yàlla képp ku doon raw. Raw naa ci xam Yàlla képp ku doon. Wax dëgg, ah, loolu mbir la de. Mu ne ba mu nekkee liir, nekk ci laltaay, fa la góor Yàlla yëpp suufelu ci ron tànk. Ah, mokkal nga baytu bi, yaakaar na. Qad tamma fathi, wa qad tamma, mat na fathi, sama fathu inda mahdi, ba ma nekkee ci mahdi, mooy ca laltaay. Wa qad anat, suufelu na jamiu rijaalil xayb, mboolem góoru xaybu yi. Xam nga sax bi wax bi bëggee rëy, def ne rijaalul xaybi. Waaw, rijaalul xaybi, góoru xaybu yi. Nga xam ne ñooñu ñoo gën a foor ci góor ñi. Ñëpp suufeel nañ taxta xadaa yi, sama ron atte. Gis nga nag mbiru Baay Ñas mooy li Pël ba waxoon rek. Ah, nee na su la bukki fontoowee rek, demal dóor gaynde. Dóoral gaynde ba gaynde dee, bukki taxaw di xool. Boo liggéey dootu la fonto.
Baay Ñas mbir mi du fii. Waaw, mbir mi du fii. Maanaam ñi gën a kowe muqaddam yi gënoon màgg ci tariqa tijaan yi, ñi gënoon kowe maqaama, yaa ngi dégg de, ñooñu la dóor karwaas bi, ñëpp sukk ne ko mbir mi yow yaa boromam, mu bàyyi gaa yi fii di, yaa ngi dégg de, di weje weje. Amul seen jot, amul seen jot. Moo tax benn sëriñ ci sëriñu tariqa yi fii nii ci Sénégal moo ne woon Baay Ñas: xale bi yaa laa biir, yaa baax, la nga sotti fële bagaa yëpp ñëw, soo ko sotti woon fii ñun duñ am ku ñu siyal suñ satala. Xam nga loolu wax ju kooku hakim la. Nañ dem rek nag, gis nga fi mu ne nii. Mbir yi fii nii coow yi dafa bëri rek, waaye nañ dem rek. Waa ji waxoon na ko: sawfa tara idan jalal xubaaru afarasun taxta sarji am ximaar. Yow taalibe Baay bi nga xam ne firi woo dara, nelaw rek mooy sa métier, mel ni man, da nga mujj yaay gérer adduna bi te fekk dara waralu ko dul ci Baay Ñas. Dégg nga, déggul rek, na dundal mbir mi rek. Yaa ngi dégg? Waaw, du ci dara, mbir mi du ci fenn. Mu ne su pënd bi wuree ko, da nga xam ne mbaam laa war wala fas. Ñun or lañ war. Yaa ngi dégg? Dafa lëndëm nag ba ci kanam rek. Moo tax mu ne maqaamuhu laa yadrihi illa Muhammadun. Cheikhu Tidiane, su ñuy wax Cheikhu Tidiane ngëneel yëpp, Cheikhu Tidiane dafa mel dafa tax ngëneel yëpp jël xutbul maktum jox ko ko di Mawlana Cheikh Ibrahim. Est-ce que dégg nga wax bi? Daawaay nag dafa bëri, woote yi ak nuru nuru lu yi dafa bëri, ak ñenn ñoo xam dañuy yabaale Baye Niass, te li tax ñu koy yab rek ci ñenn ñi la ñuy jaar profito. Yaa ngi dégg de, nga dajeeg taalibe Baye buy woote dara te fekk xëy na nekkul ci moom, dund ko, nga daal di ko, yaa ngi dégg de, nga daal di ko noot ci wax, yaa ngi dégg de, gañe ko ci wax, yaa ngi dégg de, ña teewoon foofu yaakaar ne gañe nga Baye Niass te fekk bokkuñu. Loolu day am, ah taalibe yi bokkuñu, ñi askanu ci Baye Niass bokkuñu. Baye Niass nee ne: halla arafa annahu kam man intasaba ila qawmin wa laysa minhum. Abdul Karim Niazi, murasilul Jarir ci bilad, journaliste bi ca Funduqu Shubra, laajoon na Baye Niass ne ko: est-ce que gis nga benn Ghanéen lim bind ci yow? Mu ne Baye Niass ne gis naa ko, ndax am nañ soppee ca Ghana, journal yi génn foofu dañ ñu koy faral di yónnee ñu koy liir. Mu ne looy wax ci waa jooju dal ci yow, dal ci sa njaboot? Nee na sa taalibe foofu nii lañ mel, nii lañ mel, nii lañ mel. Bàyyi ne ko waa jooju bind loolu du moom moo njëkk a bind lu mel noonu te du ko mujjee bind it. Waaye nag li may wax mooy halla arafa annahu kam man intasaba ila qawmin wa laysa minhum. Waroon naa xam bari na kuy askanu ci ay nit te bokkul ci ñoom. Bari na kuy askanu ci nit te bokkul ci ñoom. Moo ngi mel ni nga yabee lislaam ci benn waay joo xam ne day askanu ci lislaam te di def loo xam ne lislaam digalu ko. Taalibe Baay tamit man nga yabee Baay ci benn taalibe Baay buy askanu ci Baay te fekk dundul li Baay di dund wala tënkuwul ci fi ko Baay tënk. Est-ce que dégg nga wax bi? Loolu nag bëri na di fii ci Sénégal. Wala taalibe Baay Ñas wax benn wax, mu daje ku ko ëpp xam-xam ci zahir te fekk moom wax bi waxu baatin la, xëy na wax bi dëgg la. Nitu zahir bi muy dajel noonu gën ko xam zahir du taalibe Baay, téye ko daal di ko rëkk ci zahir, yaa ngi dégg de, sonal ko wit ba gañe ko ba faagaagal ko, yaa ngi dégg de. Ku comprendre yaakaar ne ah ñii de fen rek lañ ci nekkee, te fekk déedéet, dangaa dajewul ku la mën a firil lam wax. Waaw, moom wax na ko ndax mbëggeelam yóbbu na ko ci ne gëm na ko donte xamul lu muy firi. Waaw, loolu bari na lu muy am. Te dañ wax bi day am nag ci moo tax may wax toujours gars yi, lépp loo xam ne soo ko waxee amaloo ko lay rek, bu ko wax. Surtout soo koy wax su nekkee ne ay xaam ñoo fa nekk. Su nekkee ne rek moo tax góor Yàlla ne kun ma al aarifina haysu chita wa kun ma al mahjubina haysu shaa'u. Waaw, soo nekkee ak aarifina billahi, yow aarif bi nekkal melal nu la neex, waaye soo nekkee ak xaam yi melal na leen neex. Waaw, parce que soo melee nu la neex ci biir xaam yi mën nañ la galgal galgal goo xam ne, parce que dégg naa fi benn waay ci benn rajo muy waxtaan ne kenn mënul yegg Yàlla lu dul ci Baye Niass. Wax na dëgg, waaye gaa yi ko seqoon laaj ko loolu nan la mën a nekkee, xanaa diw moom xamul woon Yàlla, te ñemewul wax diw xamul woon Yàlla. Mu ne xamoon na Yàlla. Waaw, diw ñam defaroon ñoo ngi fi ba léegi, te gaa yaa ngi koy déglu, ñoo ngi fi ba léegi, ñooñu xamuñ Yàlla. Mu jaaxle, mënul xam lan lay wax. Yaa ngi dégg? Moo tax baat bi soo koy wax, yaa na nga ko mën a layal, ndax soo nekkee ak xaam yi melal na leen neex, soo nekkee ci biir aarif yi billaay nga mel ni la neex, parce que loo wax rek mën nañ ko dégg. Ñun fi ñu toog nii soo waxoon yaa sàkk asamaan bi suuf si, duñ la wax déedéet, yaa wa sàkk, suñu yoon def ci nekk. Soo waxoon yaa tabax aras bi fii, man maa tabax aras bi, yaa ngi dégg de, Dara lu la neex rek moo tax waa ji gaa yaa ngi si kat di wax Allah Allah, mu wax eh bàyyi leen man mi ngeen di woo. Ñu ne ko nu la neex melal, melal, melal nu la neex, comme que yaa ngi ci biir aarifin billah. Waaye nag kun maal mahjubina haysu shaa'u, soo nekkee ci haami melal na leen neex ñoom, parce que dafa am fuñ tënku. Soo tënkuwul fañ tënk nga bëgg leen indil problème rek, dañ la galgal ci zahir. Te léeg-léeg nag ñu bëri ñuy tarbiya di wax wax yooyu, day fekk zahir bi xamuñ ci dara. Te lépp nag lu amul xaqiqa boo gis nag war na am zahir. Waaw, kon ñu gaawtu, ñu njëkkante waxtu yi. Mu ne maqaamuhu, maqaama Cheikhu Tidiane, laa yadrihi, kenn xamu ko, illa Muhammadun, lu dul yem ci Yàlla Muhammad. Xam nga li yëpp jeexal na wax ji. Gis nga maqaama Cheikh Tidiane yi ñu daan wax fii yëpp, jaar fii jaarati fii, lii mbir mi mooy kenn xamul maqaamam ku dul yem ci Yàlla Muhammad. Te lahu am na fii muhammadiyatin, moom Cheikh Tidiane yi am na ci maqaama muhammadiya xayru waqfatin, mooy position bu gën a baax ci position yi, taxawaay bu gën a baax ci taxawaay yi la taxaw moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne walaysa li aarifin, ñeelul benn aarif billah, amul benn aarif billahi gu am wusulu maqaami, yegg maqaam ak Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Li wa laysat li aqtaabin wala li mafatihin. Wa laysat li aqtaabin, maqaama waqfatu googu, taxawaay googu mu am ci biir maqaama muhammadiya, wa laysat ñeelul li aqtaabin benn xutbu, wala li mafatihin ñeelul benn miftaahul kunuz. Bi allahu xassahu biha, Yàllaa ko ko jagleel, bi fadlin ci ngeneelam, wa minnatin ak mbaaxaayam moom Yàlla. Waaw, mu ne wa laysa li aarifin, ñeelul benn aarif wusulu maqaami, yegg maqaam ak Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Abu Yazid nee ne lil xalqi axwaalun wala xaala lil aarif. Mbindeef mi dañoo am ay xaal, waaye aarif billahi amul xaal. Amul benn xaal buñ koy ràññee, ñu xam ne xaal bi la ñuy ràññee diw. Déedéet. Waaw, li annahu muhiyat rusumuhu wa faniyat tawiyatuhu wa afiyat athaaruhu bi athaari gayrihi. Ndax moom dañoo effacé mbindam, baatinam jeex ca Yàlla, jeexitalam ràpp ci jeexitalu Yàlla. Ke dégg nga wax bi? Moo tax nag aarifu billahi mooy kooku, amul kenn ci aarifina billahi nag ku yegg maqaama Cheikh Ahmad Tidiane. Waqad sarraxa, leeral na annabi yonent bi, li wasilati, ñeel sama wasila bi, mooy Cheikh Ahmad Tidiane bi za ci lii. Dafa jeex. Ah waaw, bu kon ñu ñemale ko foofu. Wa sallallahu ala wa alihi wa sahbihi wa sallam.